I la kumoo tooɲaa, a kummaayaata le.
sahayaata baake, Africa ɲanta kumboo la le, anduŋ a semboo warata baake le. Niyo miŋ ka kasaara jee, aniŋ naafuloo miŋ ka kasaara jee, niŋ i ye a taa faŋ ye business o yele la jaŋ faŋ jikita wo le faŋo sooneyaata dina ite ye niyo kasaara jee.
Ba pare, soo ko seetloo, lu gën a tax gaay di nit yi, suñ ndaw ñi di gën a dem, jógee fii di jaar si yooni gannaaw bi nga xam ne seen life sax daf see mën a des, waaye mu jaral leen ko ndik bugg a liggéey. Waaye foog naa ne bugg a liggéey, soo munee fekkee bugg a liggéey rek la tax a jóg, war nga ko mun a def sa réew. Parce que liggéey bu ñoo bañ a def fii, comme caller bi nu mu ko waxee, liggéey bu ñoo bañ a def si biir réew mi fii nii wala seen biir dëkk yi, moom la ñu doon def beneen dëkka bu ko gën a métti sax. Parce que soo ko seetloo, ñu bari balaa ñeneen ñi ñàkk nañ ci seen i mbokka, di nga jaar si yooni gannaaw balaa ngaa àgga si fu ngaa dem sax, yow pare nga si, dem nga, wala ida si géej bi la, oo nga dem si yooni gannaaw bi, nga dem ba si biir désert bi, nga am ñoo xam ne ñoom ñooy xam yoon bi. Dafa nekk ay nit yu saay-saay, nga war leen a fay pour ñu won leen yoon bi. Dañoo xaar bañ nelaw rek ñu teggeeku seen ron, yooleeku dem. Ñu bari dañ leen daan explainer, suñu la explainer ñoom seen expérience si jaar yooni gannaaw, ñeneen ñi war nañ see jànge, waaye loolu du dee tax. Keneen suñu la explainer lu fa nit daj sax, borom si la di gën a bugg a dem moom tamit.
Dëgg la,
loolu nekk na loo xam ne daal mooy loolu.
Doy na waar. The number to call is 4373910 and or 437 5905.
5905.
The numbers will be written on the screen shortly. But my worry is, if you tell a Gambian youth right now in the Gambia, be a grave digger, they will tell you, "Hell no."
No, sangal niw.
but if they go out there, So, exactly.
Dañoo no, ñun ñemewuñ. Ba soo demee Europe, like, ñoom ñi nga xam ne ñoo hustle ba jógee fii nii dem foofu noonu àgga fa, ñu ngi faa def liggéey yoo xam ne moo gën a óor loolu. Dañoo raxas wanag, dañoo night hang up guard. Hello, we have a call. Hello, what's up?
Hello?
Yes, hello. Na nga def? Tur bi?
Yes, I want to contribute to the program.
What's your name and where are you calling from?
I am in Nigeria. I'm calling from Bakoteh.
What's your name?
My name is Emeka.
Okay.
Emeka, welcome to the show.
All right. So I just want to know that, like we said earlier, that people are moving from one destination to other. I think you rather say the people are Africans, some Africans that doesn't know the value of their life are coming from Africa to Europe, from road to road to die. Because some Europeans, I have not seen Europeans, if I may say, that would take risk to travel from Europe to Africa through the same way Africans are traveling from Africa to Europe. So I think the best way to say this program is like Africans that doesn't know the value of their life, that want to die on the road of, you know, going to Europe. Thank you very much.
Thank you, Mr. Emeka. That's a good observation. But migration basically is a movement of people from one place to another. So Europeans will not do that certainly because, you know, they have the, people say they have the greener pasture.
Exactly.
But so you're right. It's Africans trying to, as you said,
and they don't value what they have.
And going all the way to Europe.
Yeah, waaye soo ko seetloo lu mu wax am na point, because suñu waree comme nu ñoo focus on the back way, moom lu mu explain, like African boo xam ne value lu mu am. Ok, value Africa dëkkam ak Africa lu mu am yëpp. Waaye mu jaral ko mu jógee Africa dem beneen dëkka just pour dee, because ñu bari dañoo dee si yoon bi, ñu bari duñ dee àgga.
That's true. That's true. You can pick your phones and call and share your contribution, your thoughts on the issue. Is illegal migration a thing that should continue or we should desist from? What do we have for the young people? An advice for the young people? Is your life worthy of the route to Europe? I wish most xam nga young people yi, like, pro yi ñu dee toog si biti naan ataay si, you know, gang ñooyu, Ñu dee dem campé yi, ñu ne mën a seetaan lii, mën a call sa waxtaan.
I know, right? We have it a call. Hello, what's up? Hello. Di nga mën a wàññi sa télé bi tuuti?
Hello.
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 Hello, nakam?
Fine.
Wàññi sa télé bi.
Yeah, man maa ngi déglu seen programme bi, man.
Ok, jërëjëf. Tur bi?
Tur bi man la Buuba.
Buuba, fooy koole?
Serekunda.
Ok, yaa ngi si biir.
Yeah, man, seen programme bi make na idea, make na sense tam, you know. Foog naa dañ war a, xam nga, gën a seetlu affaire si xool tam, isi wut tam, xam nga. Yeah, so soo gisee, xam nga, youth si tam di gën a génn pour mun a search for greener pasture. Maybe it's risky although, but xam nga, am na certain way yoo xam ne comme kolobele lu mu wax ne migration, tubaab yi di ñëw fii for this risky way.
Waaye from so when you recall our mind for 200 years back or 400 years back, migration was started from these European people because by then Africa was the richest continent.
Okay.
That's true.
So maybe what goes around come around. But anyway, sa dëkka moo gën foo mun di dem yëpp si world bi, xam nga. Kon naa am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey fii di fi anal seen boppa, di sustain seen family, you know. Waaye nit ñi tam ñoo nekkut benn. Man daal, xam nga, anyway, destiny la daal, you know. Yeah, okay, thank you.
Thank you, Buba.
Buba, thank you.
Wax na lu am solo. What goes around comes around. And then 200 years ago, I'm like, I don't know.
Well, mu ngi ma remind dara. Somebody was said this to me yesterday. Mu ne like suñu indi woon those slave ships back, right? To bring slavery back, Gambians or African youth would volunteer themselves to go as slaves by force.
You know, somebody said to me, like, real story. Mu ne moom mu nekk fas biir Angleterre moo ko gënal mu nekk nit Gambia. Mu ne because fas yi dañ dee am passport.
Kooku needs help, needs psychological help, like seriously. Don't fas ak doon doomi Adama bu gën. Okay, nka miŋ kacaa bii wo le mu illegal migration, but niŋ i ye a jiibee ɲaa wo ɲaa, m be a fo la rek back way to Europe, for Europe, for America, or ni keta daa wo daa back way. Siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i se fo noo i niyo la jee le, i se naafuloo kasaa noo jee, naafulu jamaa faŋo. Anduŋ n ka story moyi moolu ka naa, moolu ka call ke ka a fo ko ali m maakoyi, m be prison Libya kono, wala m maŋ domoroo soto, m maŋ ɲiŋ soto, saayiŋ teŋ m be bataariŋ ne, ali m maakoyi, ali kodoo ke n ɲe. So wo bee, n se muŋ ne ke noo pour ka fondinkeelu maakoyi, ka make sure ne ɲiŋ siloo, ɲiŋ back way siloo naa bondi? N na caller soto saayiŋ teŋ, no ye kacaa. Hello?
Hello.
Yeah, hello. Too diimaa?
How are you doing?
Fine, thank you. What's your name?
My name is Baby Cat.
Baby, can you just please reduce the volume of your TV set?
I can see people can make it without killing themselves going to Europe.
Okay.
You can struggle for yourself.
Okay.
As everything is effort. If God will help you, you can help yourself without killing yourself.
That's
Going to back here or you should wait for a chance. Okay, thank you.
Thank you so much,
baby.
You what, baby?
Loolu laa déggoon de.
Okay, nice name.
That's a very cute name. Thank you. Yeah, what you said, li nga wax am na solo trop. Mën nañoo dimbale seen bopp without going through the back way. We have another caller.
We have another caller. Hello.
Hello.
Hello, ñu ngi laa dégg. Tur bi? Fine, thank you.
Okay, sorry, ali hakketo de. N ko. Ɲiŋ back way dukare na tata alta.
Uh-oh.
Wo caller taata le, unfortunately. But we love to hear both sides of the story. Yow su fekkee ne da nga pare pour dem tamit, wax ñu ne yee, da nga pare pour dem, i lafita taa la, naata taa be to ga, fu ñu lafita taa la, kaatu moo mu naa ŋaniya feŋo lem. Hello?
Hello? Ouch.
Wo fanaŋ taata le. Moo mu naa ŋaniya feŋo lem. So, i ye ite miŋ miira jee rek wo fo jee. Fo a beteyaata, fo a maŋ beteyaa, fo ite bi taa la, fo ite ti taa, niŋ a tara i ye kodoo soto saayiŋ teŋ, wala i ye siloo soto saayiŋ teŋ, fo ite bi taa la. Fo i niyo jarata la, jarata la pour i ye niyo sacrifice just
Yeah, but tamit, talking about migration. Okay, we have another
caller. Hello?
Hello?
Yes, hello, ñu ngi laa dégg.
Yeah. N ko.
I too diimaa?
Nte Osman.
Okay, Usman.
I ye a loŋ niŋ i ye a je moolu ka taa.
Haa.
A ye tara daameŋ a ka i bondi wo le to.
Okay.
Anduŋ i ye moo wo moo je a taata jee. Hamoo le ye a tinna a taata jee.
Tooɲaa.
Okay.
Anduŋ koolaa foloo doo ye a fo nuŋ. A ko kareera kuwo, i ka kareera kuwo ke jee. Wo kareera kuwo ɲiŋ. Niŋ meŋ be wo la jee, niŋ i naata, you know. Ntelu bee ka ɲaa loo wolu le kaŋ.
Tooɲaa
loŋ. So, anduŋ wo le ye a tinna i ka taa jee. Haa de.
Tooɲaa loŋ.
Tooɲaa. Baraka baake Usman. Ak n jikita ɲiŋ fanaŋ mu tooɲaa le. Kaatuŋ tooɲaa le, saayiŋ musoolu fanaŋ ye a koleyaa. Musoolu bee ko i lafita semester musoolu le la. Fulaŋolu bee ko i lafita semester kewolu le la. So, moo wo moo maŋ taa.
i ye a jiibee semester Hello, what's up?
Hello.
Yes, hello.
Ni mbara.
I niŋ baara, too diimaa?
Mo Lamin Tambel.
Okay, Mo Lamin.
Na programme o diyaata baake.
A baraka.
Programme o be ɲaameŋ teŋ, a kummaayaata baake nak.
A kummaayaata.
Bari niŋ ŋa a je moolu ka taa baake, hamoo le ye a ke, komi ɲiŋ ŋa a fo ɲaameŋ nak.
Okay.
Ala a ko ala le ka ke, mais n'ala ko mbe fala.